Yaa ma ko li ngay lekk am jom. Yaa ngi añ. Moo ko yaa ngi si ceeb bi de. Ah, an sa yaay ku ko togg kon wooroo ni cey li ngay lekk neex na. Magu nag ceeb daa diis ci yow. Ceeb ay dama woor magu dama woor. Sib saa gën a oyof. Jàppal cent, jàppal 20 ngi ni. Jàppal dama nga jënd si sib si nga desel si 10 dërëm nga jenc ko. Bu ko wax kenn dégg nga. Cim yaa magu mii nag kenn demul mu des de. Mu ne jënum wii kenn du ñu ñorul. Koorum ajjuma si boppam moo metti. Ajjuma moom man damaa xamul kuy monte, waaye kuy monte mënoon na ko di yombal de. Te lii moom du ma demoon moom ngoon moom. Ceebu koor nag heure bii lay neex, heure ndog li du neex. Mën naa si profité xanaa balaa nit ñi ñëw de. Ku ko bàyyi ah jël ko nii ba tojolal ko si kaani ak suppu meem bu baax. Waaw surtout moom xam naa ne moom tey jii génne na ma si, ndax sama kooru tey jii moom bu mu ko continué woon góobu ne tey dinaa dem sa njaay ma.
Waa Goos.
Aha.
Goos tey moom koor gi moom metti na lool sax.
Naa wax.
Yee tet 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 tet. Man de karmat gi ma karmat xam naa moom moo ma yóbbee lii.
Gis nga nag Ndoura.
Waaw.
Ñàkk jom a tax ngay wax loolu. Kooru ren daa mettiwul, rawatina nag bu tey bii. Gis nga climat bi nu mu mel.
Waaw.
Ma ne tey dëkk bi kenn yëgul koor, te mën naa la waatal ne koor gi moom bu continuer nii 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 si man dama koy prolonger. Ndoura nag climat bi dafa sedd di.
Non, climat bi moom wax fa dëgg yàlla moom tubaar fa kàll.
Ah.
Waaye man moom bu dee nii lay continuer moom. Wax dëgg yàlla bu ñu waree man bu ñu waree moom ma yemale ko fa.
Ñàkk jom rek.
Du ma ko gunge.
Kooru ren moom Ndoura.
Waaw.
Méttiwul tey, méttiwul suba. Waaye nag boo ko tàmmul sa ndaw moom nii rek lay demee.
Ah déet Déet, woor moom wax dëgg yàlla moom woor moom man defe naa ne ba ma amee 6 mois laa commencé woor.
Da nga koy jàmbat. Masama.
Aleykum salaam.
Pa tàndarma sama rakk ji nee na yaa lekk añam.
Saf ur laa. Waaw man gone gi moom xale bi nii rek la ko jàppoon man. Magum jëmma woor ba ngoon jot nga taxaw naan sama rakk nee na yaa lekk sama añ.
Parce que moom nee na saa yu ko sama yaay cëbbalee añ yow yaa lekk añam neexal ko 100 francs ndax lu mu nekk xale moo tax nga koy neexal 100 francs di jël añam.
Ew waay ndaw.
Si nga nag yow waxat yow mi ngi bëgg a jot de. Dinaa ñëw nag sa kër ndeyet sa kër baay wax ko wax leen la ma leen wax.
En tout cas daal man loolu yëpp sama yoon nekk l'essentiel na nga bàyyi añu xale bi ngay lekk.
Oh Thomas. Kii nii rek la ko jàppoon man nii rek. Xale bi moom mënul nar waay.
Eh yaa ko dàqi nar.
Ah Ndoura.
Ah yow yaa ñeme yàlla yow kay yaa yéy ni koor gi bu continuer nii da ngay prolongé da nga koy gunge. Ndekete furaas daal di xideen yow daal Matar doo woor.
Maanaam daal yow. Waxi xale bi moom nga gën a gëm ko sama wax.
Man da ngay fen ndax moo am. Waaye yow xale bi am na fitu ñëw rakam wax ko li mu koy wax nga ne ko li mu wax amul. Yow ñeme woo yàlla.
Kii xale capable la
de. Yaa lekk añam jox xale bi 100 francs ndax xam nga ni sib si mënalu la dara moo tax yaa yee jox ko 100 francs kay. Wuy ma Matar Goos Goos yow sa koor gi ba ñu commencé ak léegi sa koor gi mi ngi bëgg a takk suuf de. Yow bis bu nekk bu ne weng, bis bu nekk bu ne weng waay mbas waay yow ngay bàkkaar nag kanam gi mel ni poset ko waxatee.
رمضان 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 يا حبيب رمضان.